Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois. Alors ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy Cambérène, Tally Baboy. Yaakaar naa ne tey ku ñuy dalal kenn doot ko présenté fii ci Sénégal. Comme jamono ji maanaam ñiy jaay xeesal ak diw yooyu, coow li ci ñoom lañ nekk, moo tax tey dañuy dox ñëw ba fi nga xamante ni mooy Cambérène, seet si Aïcha Rasoul. Moom lañu fas yéene waxtaanoo tey suñu maanaam suñu plateau. Aïcha, ñu leen di la ziar.
Maa ngi nuyu ñi ñuy seetaan, maa ngi nuyu Feeling Dakar. Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax. Ale.
Ñëw nañ ci kër gi, fekk fi li nga xamante ni moom mooy ay produits yu bari. Produits yi, lan nga ñu mën a wax ci sa produits yi ñu fekk fi?
Waaw, ay produits yi nga fi fekk, ay produits pour teint clair, teint marron, teint noir. Ku bëgg a xees, bëgg a belli, bëgg a jongoma, boo rombee ay sarusu rek dootoo ko defati. Waaw.
Est-ce que yaa ngi dégg ñoom Maam Ndiaye ak kii ni nga waxee sax Ndeya?
Waaw, man damay dégg nit yi di wax rek.
Ñooñ temps ñoo yor buzz bi nag, soxna si. Waaw, ñoom ñoo yor buzz bi de.
Waaw, ba tey mën na nekk.
Waaw.
Waaw, ñun moom liggéey rek lañ gis. Instant ñu ngi liggéey, ñu ngi nekk si liggéey, dañ koy dégg rek nit yi di wax. Waaw.
Ñoom nee nañ ñoom yëpp yu ñuy jaay, ñoom seen ay produits moo baax, mais à part ñoo ñi ci des ñëpp seen produit yu baaxul. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, xam nga nit moom lu nekk, ku nekk li ngay jaay da nga naan li may jaay moo baax.
Mais ñoom daa am fu ñu ko teg, daa am produit bi ñuy teg bi nga xamante ni ñuy jaay.
Waxam du bëri parce que ñoo xamante ne si yow la ñuy jàngee. Xale yi si man la ñuy jàngee. Yow ba nga ñëwee lan nga wax? Couleur yi lan nga wax ci couleur yi? Ba xam ñaari place yi lan la.
Waaw, kon ko su ma bëggee dégg couleur yi ba fekk fii, fekk naa ko ca Maam Ndiaye, lan nga bëgg a wax foofu?
Yow ba nga ñëwee loolu laajte ba xam couleur yi nu mu demee nii. Ba xam place yi benn la.
Waaw. Waaw, loolu laa laajte de.
Waaw, dañoo jàngee si ñun.
Maam Ndiaye moo jàngee ci yow?
Waaw, bu baax. Xale yi si ñun la ñuy jàngee.
Mais li nga wax ni doy na waar de, àdduna ñu lay seetaan de. Yaa jàngal Maam Ndiaye?
Déggoo li ma la wax de, ma yow xale yi si ñun la ñuy jàngee.
Pourquoi moom à chaque fois ñu koy dégg?
Waaw, xam nga ñun moomewuñu wax ju bari, ñu dañuy wax tuuti, liggéey lu bari. Waaw, xam nga boo xoolee lii xam ne boo ñëwee rek yow nekkoo naa fekk nga xool rek xam ne lii kuy liggéey moo am lii.
Mais Aïcha, est-ce que bëggoo am buzz comme ni ko gars yi defee wala coow ba nga ne yow yaa jàngal Maam Ndiaye ay?
Question ay buzz, ñun soxlawuñu buzz. Ah, yéen ñaata ngeen ñu woo ñu ne ñun soxlawuñu ay émission affaire yooyu. Ñun si di bëri woon nañu si affaire xeesal yi bañ commencé di wax. Mais xam nga aali sama nit la.
Waaye.
Xam nga boo bañalee ñëpp du ma ko bañal. Loolu moo tax, mais ñun soxlawuñu buzz. Xam nga ñun temps bi amuñu ko, temps bii nii client yi taxaw si biti, suñu téléphone yi ñuy tëj ko pour def émission. Xam nga temps boobu amuñu ko, di ñàkk xaalis.
Eh, man de damaa jaaxle, damaa xam damaa seetaan Maam Ndiaye plateau 2S, mu ne moom ci benn malien la jàngee li nga xamante mooy produit. Tey ma ñëw nga ne ci yow la jàngee.
Wala oui, ma doomu dugal li dama ne la xale yi si ñun la ñuy jàngee.
Waaw, maanaam ci yow la jàngee, ci yow la jàngee tamit ah.
Yaa ñëw laajte couleur yi, ma ne la xale yi si ñun la ñuy jàngee.
Waaw.
Waaw, moo tax. Mooy loolu daal yow.
Depuis kañ nga commencé di def lii?
Ñun depuis 2015 ñu ngi def lii. Parce que ambulant lañ démarré woon. Ku ne xam nañu dañ doon ambulant, après ñu ambulant teg table marché zinc. Ku ne xam nañu marché zinc. Ñu jaay ay poudre. Après ñu voyage. Dem Abidjan jënd ay savon. Ñëw. Nit ñi diñu commencé xam, di xool suñu teint yi affaire yi, parce que ñun noir woon, dañoo ñuuloon kukk.
Mais da ngeen
Ñu nit ku xees toog di jaay di rëy làmmiñ, ñun dañoo ñuul kukk.
Fi ñuy dikkaatee mooy comme ni nga waxee, dañoo dégg say wax nga ni xale yi ci yow la ñu rootee. Ci nan la ñu rootee?
Non, xale yi si man la ñuy jàngee.
Maam Ndiaye mën na li muy def de, osé na tamit, day toog plateau di ne man nii laay def, nii ak lii ak lii. Ndeyaa aussi noonu.
Waaw, ba tey ku nekk am nga droit li ngay jaay nga ne yow yaa si meilleur. Man li may jaay man maa si meilleur. Xam nga ku ñëw dem ku ñam samay produit di nga xam ni fi nga yaa ngi soog a laal diw bu baax.
Ñoom nee ñoom rek ñooy jaay lu baax, kenn jaay lu baax.
Diw man ku ma jaay sama diw. Xam nga ñoo xamante ne bu ñu yàqee yow yaay réparé ñooñu, bu ñu nee dañoo meilleur ay ree lañ lay def.
Am na ñoo xam ne bu ñu yàqee.
Yaram yi bu ñu jaayee ay nit.
Waaw.
Yàq yaramu jàmbur yi.
Waaw, yow yaa jël engagement bi di.
Dañuy ñëw ne ma kii moo yàq sama yaram, ne la amul problème.
Kan moo yàq seen yaram?
Day jàng, loolu du débat.
Doo wax ko damay yàq seen yaram rek.
Ah, dafa mel ni Mame Ndiaye moom, xam nga, nee na moom comme ni nga wax nii tamit, des fois loolu day am ci ñoom, ku kenn dem yàq yaram mu ñëw mu réparé ko. Kon boo waxee loolu day xaw a nekk benn kii quoi, contradiction.
Daal xam naa ne man Aïssa Rassoul, xale bu meilleur bi, xam naa ne yàq yaram bu fi ñëw yàqu, Aïssa Rassoul mu ngi koy réparé. Waaw.
Kon doo seen morom.
Non, man duma moroomu xale yi. Man bu wax ci bëree du man.
Fii.
Waaw, bu liggéey bi bëree man la. Xale baa ngi, waaw.
Aïssa, xam la moo jaaxal, yow da nga am fit quoi ci li ngay wax yow nii.
Waaw, parce que li may def dama ko mun te dama si yàgg. Fu nekkul loo xam dama ciy foo wala ma ci làmbaatu. Waaw.
Moom est-ce que daan na la fréquenter? Parce que gis nañ boutique bi mu am Pikine, mu ñëw fi mu nuroo même chose wala.
Non, ñun suñu Pikine, suñu bitik bu ñu njëkk am Pikine la nekk, marché Zinc.
Marché Zinc.
Waaw, fii Cambérène 2 beneen bitik bu ñu ibbi la. Xam nga liggéey bu doxul, macha Allah, mënul lii.
Ñaari place quoi, Pikine ak Cambérène 2.
Liggéey boo xamante ne doxul, xam nga mënul lii.
Dëgg la.
Ñun yorul ñu rukk place. Place bi boo ko gisee xam ni place la, c'est des millions moo fi nekk.
Yooyu rukk place.
Yow xoolal place bi.
Dem naa atelier Mame Ndiaye de.
Mais xoolal, xam nga dem nga ci place yi, waxal dëgg rek yow tamit.
Dem naa atelier Mame Ndiaye, gis naa place bi de.
Léegi loo wax? Yoruñu rukk place.
Da nga bëgg a wax moom rukk place la yor.
Non, man ba tey dama lay wax suñu place bi ñu yoree, xam nga lii ku ko xool xam ni fii ay millions ñoo fi nekk. Kon xam nga ñu ngi liggéey wala liggéeyuñu?
Moom déggul lu mu wax.
Am nañ beneen place bu nekk Pikine.
Moom nee na chaque jour day jam plus de ay 10 millions te da koy jaay.
Waaw.
Loolu la wax de.
Ah, ñun de ñu ngi jaay, ñu ngi sant Yàlla. Te ku yor ñaari place comme yaa ngi jaay. Ah, waaw.
Ñu for nañ ci ay wéy bay aussi ñu ne yow sa place la daal ñëw daal la fréquenté avant muy jaay diw. Da nga bëgg a confirmer ni loolu moom moo tax.
Sama xarit ñoo jàngal xale yi de. Ba ci ay couleur nii ci ñun la ñuy xool.
Ñoo jàngal xale yi, kon Mame Ndiaye nga bëgg a wax.
Xoolal sama xarit.
Waaw.
Xale yi daal ñoo leen jàngal. Ci ñun la ñuy xool.
Ci yow la ñuy xool quoi, mais problème bi mooy que ni des fois dañuy dégg ñoom ñu toog naan xeesal dafa am effet secondaire rek yooyu. Est-ce que yow sa produit yi ngay jaay amul yooyu?
Xeesal dafa am effet secondaire.
Moom bañ na ko, Mame Ndiaye moom toog na ne amul effet.
Ma koy nangu.
Moom mu bañ ko, yow nga xëy nangu.
Koy nangu bu baax. Waaw, dama xam xeesal.
Nan lay amee effet secondaire?
Waaw, bëri na.
Wax ñu.
Xam nga booy diw xeesal dafa am sax lekk yoo xam da nga ko war a lekk forcément. Xeesal boo koy diwu dafa am lekk yoo xamante ne force da nga ko war a lekk. Loolu da lay dimbali, effet yu ñuy wax secondaire yi si nekk doo ko am sa yaram.
Déglu ñaa ñi toog ci plateau yi di wax yëpp naan xeesal, mais comme ni nga ci wax nii ne xeesal boo xee def da nga am li ngay lekk, loolu moom ci yow laa waxee doog.
Déggoo li ma la wax de, xam nga dañ naan Wally Seck yaay seen baay. Maay seen yaay.
Yaay seen yaay. Waa aca diggaatal nga ni dafa am kii, dafa am loo maam lan.
Sooy xeesal boo xëyee suba da nga war a naan jus d'orange wala nga lekk benn orange. Balaa ngay tëdd da nga war a naan meew.
Loolu vitamine C la de li nga wax nii.
Waaw, dafa baax si yaram, da ngay diw xeesal. Da nga war di lekk banaana, day tax doo am cancer de peau.
D'accord. Yow lii da nga ko jàng wala?
Bu baax.
Fan nga ko jàngee?
Dëkk yi mu ko jàngee bari na.
Moom nee na fee la ko jàngee, Mali xaw ma Côte d'Ivoire. Yow fan nga ko jàngee?
Bari na, dëkk yi mu ko jàngee bari na.
Yan ci yan dëkk? Da ngay cité ne dëkk bi, dëkk bi.
Non, xale yi bu ñuy jàngee ci yow doo wax fi ngay rootee.
Ndax lan?
Non, da ngay bàyyi yenn yi nga xamante ne mun nañ ko cofee si yow rek après ñu coof.
C'est que man Aïssa man daa am lu ma jaaxal Aïssa Rassoul, man damay waxtaane mais à chaque fois damay gis ni yow da ngay wane que ni gars yi ñoom yaa leen ëpp classe daal, man loolu laa gis ci yow. Mais si parce que ba wax naa noo xale yeeg yooyu di leen jéem minimiser naan leen xale yi damay jaaxal.
Yow xam nga yow man ak yow ñoo bokk koñ.
Waaw.
Yaa ngi may woo ñaata yoon pour émission, ma ne la aw ma jot, aw ma temps, damay liggéey.
Waaw.
Sama doomu ndey bii tax ma ñëw. Ah.
Waaw.
Waaw, kon ñun amuñu temps.
Léegi lan nga bëgg a wax foofu, ñoom dañuy wër di woote?
Ñun amuñu temps, dañuy liggéey. Ñun ñu woo bëri nañ, yow xam nga ci loolu. Sama xarit bi moo tax ñu ñëw parce que amuñu temps, temps bi ñuy jël suñu téléphone yi duñu ko wuyu, duñu lire suñu message yi. Xam nga clients yi taxaw si biti. Loolu liggéey la, ñun amuñu temps wax, liggéey lañu am, moom la ñuy def.
Léegi lan ngay wax ci ñooñu, ñoom ñaar ñooñu, Ndeya ak kii, parce que ñoom moom bës bi ñoo ko yor jamono ji, wax dëgg fa Yàlla. Sénégalais yi aussi tamit gëm nañ leen.
Waaye nañ leen gën a gëm rek, Yàlla fa leen cat ñu eggali seen yoon.
Doo fa li may wax bi doon quoi, am classe bi ngay wax quoi, di leen minimiser, man loolu moo ma jaaxal ba léegi.
Non, du ma ñoom te duñu man, tu yàgg ba may doon ñoom te duñu doon man mukk. Bokkuma ak ñoom, mënul yam. Xooloo ma xool ma, xanaa xooloo ma xool leen. Non, bokkuñu.
Mais ñoom dañoo jongoma de, comme ni nga ko waxee, ku ci toog day maanaam day naw ci ni nga xamante ne ci moom noonu la mel.
Ni xool xool ma bokkuma ak ñoom. Munuma bokk ak ñoom sax.
Ndax lan mënoo bokk ak ñoom?
Xool ma rek. Ma demee jaay ci classe.
Waaw.
Jaay ci dignité. Jaay ci digne. Waaw. Damay jaay ci classe. Jaay ci dignité. Yaa ngi may dégg? Ak digne lay jaayee.
Maanaam?
Ah, déggoo ma de wala?
Dégg naa la kay, da ngay jaay ci classe, jaay ci dignité ak digne. Waaw, loolu ñoom duñ jaayee loolu.
Ah, xaw ma, mais man ni may jaayee laa wax.
Ah, est-ce que mën nañoo xam maanaam comme ni nga koy waxee, des fois ñoom dañ lay jox diw ne la fii ak un mois wala 2 semaines nga xool yow maanaam yow naka ngay kii sa maanaam tey sa client bu ñëwee nan nga koy garanti?
Waaw, man diw bu nekk boo bëgg am na fi. Fii si ay Rasoul boo bëggee 7 jours am na fi.
7 jours, 7 jours nga belli comme ni nga koy waxee.
Belli jongoma, xanaa gisoo ma, gisoo xale yi fi nekk, xanaa gisoo client yi toog di xaar arrêteel.
Waaw, léegi ñuy wax kër yi ñoom ay 2 jours, 4 jours, lan ngay dox, loolu mën na nekk?
Ah, mun na nekk, mais baaxul. Xeesal bu gën a baax mooy bi nga xam da nga jël sa temps, parce que bu fekkee yow da nga noir tey ji, yow sa teint bii nii tey bu ma la bëggoon xeesal.
Man moom mënumaa xees, man moom mënu.
Dafa bu fekkee xeesal bu gën a baax mooy bi nga gën a jël sa temps, mais bi nga ñëw xees ko ci 3 jours wala ci 4 jours boobu baaxul, parce que da ngay agressé sa peau. Mu ngi mel ni nga fekk ma toog rek nga tëgg ma mbéj, damay miir. Noonu ngay def peau bi.
D'accord.
Waaw, xeesal bu gën a baax mooy boo xamante ne da comme da nga nekk teint noir, da ngay ñëw nekk di marron, après nga clair, après nga dem weex, noonu noonu la ndànk-ndànk. Mais xeesal boo ne fekk nga ñuul nga ni bëreet rek weex, loolu da ngay agressé parce que der bi da nga koy xolli.
D'accord.
Waaw, mais xeesal bu gën a baax, gën a rafet, da ngay nekk di xees ndànk-ndànk. Mais xale yi léegi bëgguñu loolu.
Lan moo tax boo jëlee xeesal jékki-jékki sa yaram di fut ak yooyu noonu? Parce que dañ koy gis ñu bari ñoo xam ne dañ koy réclamer naan diw moo ma jaay ay produits te bu ma ko defee ba léegi dafa def ci man effet secondaire.
Su damay bàqu yëkkati sama loxo ci kaw daal di nodd loolu. Musuma yàq yaramu benn xale, parce que li may defar dama koo xam, li may composé dama koo xam.
Man ay yeege def quoi, parce que damaa gis kër yi da nga gëm sa bopp quoi. Ba da nga gëm sa bopp bu baax. Kon gars yi doo seen morom.
Non, non, bokkuma ak ñoom.
Léegi maanaam yow sa produit tey, est-ce que am nga ay clients yi nga xamante ne ay extérieur la ñuy jugee ak yooyu noonu? Tey boo bëggee jaay sa produit naka ngay def?
Non, bëri nañ ay GP yoo xamante ne dañ leen war a yóbbu ay commande, fépp la ñuy jaay. Waaw, fépp la ñuy jaay te nañ ñu xaar. Instant yu ay Rasoul, xam nga lan moo tax wax ji mënut a bëri? Bëri nañ ay dëkk yi, bëri nañ fa ay client, dëkk bu ne bëgg naa fa teg place. Waaw, léegi Paris nag ñoom nañ ma xaar, maa ngi fa bëgg boutique bu ne nuut.
Paris?
Waaw.
Loolu est-ce que dina yomb?
Bañ a yomb, dañuy liggéey. Yow xanaa xamoo kuy liggéey.
Man de seetaan naa leen ñoom ñaar ñëpp, mais engagement bu nekk ci yow moom man gisaguma ko. Paris nga wax de.
Déggoo li ma la, dañuy kuy liggéey ak kuy wax bokkuñu, ñun dañuy liggéey. Dinaa la woo daggal la bi ne la ñëwal suñu pikit bu nekk Paris nga defal ñu pip, waa Sénégal xam ne ibbi nañ.
Ba li ngay wax Ali ki dafa mer, gëm na boppam de. Alors lan ngay tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar TV lay seetaan?
Waaw, maa ngi tàggatoo di ñaanal Feeling Dakar, waaw, ci kaw ci kanam. Télé bu meilleur bi, site bu meilleur bi. Sama doom nday Ali, ah, moom moo tax ma ñëw de.
Ndeysaan.
Ma toog nii, xam nga temps bi amuñu ko, mais moom jaral na ma sax, ñëpp ñaan nañ ma ma bañ.
Dëgg la.
Site yëpp ñu ngi naan ma may ñu benn 30 minutes sax, mais temps bi amuñu ko, ñun dañuy liggéey mais duñu wax. Waaw.
Sa client lan ngay di wax sa client yi lay seetaan?
Sama client yi, maa ngi nuyu sama client yëpp. Su ma limee damay juum ndax fépp laa am client. Waaw, fépp laa am client, foo dëkk boo xalaat am naa fa client te dañ fay yóbbu. Da ngay gis démb kuñ doon jaay, xam nga fan la jógee? Nee na moom dañ ko yàgg a jaay, muy ñëw, mu ñëwal boppam, Amérique la jógee. Ñun suñu savon yi dañ ciy colis yu bëri di ko yóbbu Amérique. Boo duggee suñu TikTok da ngay gis koo xamante ne Amérique la nekk, léegi dañ koy jox mu ñuy jaayal. Te savon lañ ko jaayam te américain la, fa la juddoo, fa la màggee. Kon ñun lu ñuy def dañ ko xam, làmbaatuñu. Waaw.
D'accord, jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni nga koy defee à chaque.
Chaque fois nee naa leen temps yi coow xeesal dafay amoon, ñëpp di ci wax, mais jamono ji sëriñ ñoom xam naa ñoo jël. Mais alors tey dañoo gis ki nga xamante ni mooy Aïssa Rassoul, moom mu ñëw defar ay yeneen révélation. Lu ma gën a neex ci moom mooy gëm-gëm gu mu wax. Moom nee na liggéeyam bëgg ko yamale fi nga xamante ni moom mooy Sénégal, bëgg na tamit ay liggéeyam mu dem ba bitim réew, comme ni ko waxee, nee na Paris la bëgg place. Di ko ñaanal lépp li nga xamante ni bëgg na ko rek, suñu borom defal ko ko. Di ko jaajëfal bu baax. Ale moo nekkoon ci caméra bi, Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Jaa ngeen jëf.